Léeg-léeg di nga yor ak njaboot goo xam ne di nga ko dugal foo xam ne dangay bañ rek say sët yelwaani. Nee na say sët
Papa yaa neex.
Mooy intérêt bi.
dangay bañ di nga ko
Mooy intérêt bi.
Mais xam nañ lan moo fa law.
Papa yaa neex.
intérêt. Man waxuma
Xoolal ni mu gàddoo
Mooy intérêt bi, nitu
yow intérêt de,
potam bii naan ma bañ say sët.
intérêt la kat. Yow say
Xam
waxuma intérêt.
sët, yow say sët loo leen di kontale?
nga ki may 10 000 sa ki may 10 million sa doom dangay bañ say sët
Say sët soo bañee nu
Xool ko.
yalwaan.
yelwaani dangay xool fa nga leen di dugal nag.
Waaw,
Papa man xaw ma sax lu kañ.
Say sët soo bañee nu yelwaani dangay xool fa nga leen di digal.
léegi xam nga lii waxu rafetal.
Xam nga sànq maa ngi wax.
Góor góor goo xam ne doo faste xànc ak morom ma.
Ah.
Keroog suba gi fu mu la fekk fa la gu ngoon gi di fekk yépp duma ko may.
Moom la bëgg, papa.
Ah.
Waaw, xam nga
Te nga ne ñu sëy te yàlla tax.
Waaw, man maa ko wax.
Yaa ne ñu sëy te yàlla tax.
Waaye yàlla tax moom fu mu féetee kon?
Dama ne li ma wax ngeen dogoon ma, déglu leen bu baax.
Waaye yàlla tax bi fan la féetee?
Yàlla tax bi ci kaw bi la féete.
Waxuma leen yéen ñi nga xam ne yéen nga ca kaw di ko ñàkkante.
Damay laajte.
Waa ay sa papa.
Yéen ku lekk seen alal daf may mitti. Vous les ressortissants, les moodu moodu, luñ leen def mu naqari ma. Fii lay àkke sama xol bi, barke borom Tuubaa. Waaw, mais ki nga xam ne dama ne du faste xànc ak moroomam, mi ngi ci boppu koñ bi, ndeyam a ngi dund di ko tibbal añ. Man am naa 40 at sukkuma sama njëlul bàyyi. Dama ne kii ndeyam a ngi nii, baayam a ngi nii, doon koy tibbal añam saa yu ñëwee daal di ubbi. Su àndee ko gelam dugg ci kër gi, su ñëwee doon leen di tàngalal añ bi indil leen ñu nekk seenu néeg. Kooku day am. Dama ne kooku boolewuma ko ci ki nga xam ne dinaa ko may jabar. Man maa wax loolu. Bala ma laa may jabar dama lay xool, jàng la, jàngat la.
Léegi ki am alal te jikkoom rafetul nag faal.
Nit ñëw na ñaan ma jabar waaye dootuma ñaan jabar.
Ku waa ku ku am alal
Lu tax?
Eh, nit ñëw na ñaan ma jabar waaye dootuma ñaan jabar.
ku am alal te jikkoom rafetul. Ah.
Ndax lan?
Jóge dëkk ak dëkk ñëw sol ab short.
Dëkk ak dëkk.
Waaw, dëkk ak dëkk, waaw. Yéen a ngi may dégg de.
Dëgg la.
Mambu sondir caaro yi géej jaa ngi may dégg.
Waaw.
Jóge dëkk ak dëkk, ngaay mexe ba fii ñëw sol ab short
Jikkoy sëy jikkoy yor soxna.
Pour ñëw waxtaan ñaan si jabar.
waaw, di ñaan si jabar. Waaw waaw, moom la.
Choc la.
Waaw, waaye ay yatta koo génnee ca kër ga ak
Lu tax
Ay papa,
yàlla bu ma gisantee
daa
ay papa, ay
borom Tuubaa
waroon a yàq yow,
papa.
Ala nga doon caw.
xam nga
Oh, dama laaj samay mbokk,
dafa war daa waroon a yàq yow.
Yow de xaaral ma wax ak ki ma war a ñaan si nga ni lan?
dama nga bi su amut yàlla dama ne ak li ak
Kon yow nit su ma bëggoon ñëw di wax ak yow sol sot da nga koy dàq.
Waaw, bul këpp ginaar gi, bul këpp ginaar gi.
nga incorrect, nga incorrect di présenté wu sama
Waaw.
Short quand même, short.
kanam. Yow da nga maa yow.
Waaw, ça se fait pas.
Mais xanaa bu dee été la, bu dee été
Ça se fait.
Ah.
la garaaw,
Eh non, waxuma lool, ça se fait.
Déet bu lekk déet non ay waaw ma waxuma loolu.
C'est non, waxal ak ñii. Dama ne nga sol ab short ñëw di ma kii.
Waaw dëgg la, waxuma
bu dee été la
Non, dama lay laaj rek.
loolu toogal. Non ba léegi man ma waaw dama lay laaj tey ñu ngi toog ci plateau bi.
Loolu ça fait partie du respect, ça fait partie du respect.
Non non papa, ñu ngi toog ci plateau bi, man ma bëgg nit, man Sophie yaa may maye.
Waaw, léegi nga ànd ak moom ak short, yow nga sol short ñëw.
Da nga koy dàq papa. Moom mu sol short. Waaw. Ma bëgg ko.
Yow soo amee sa baay war ngaa xam li muy nangu ak li muy bañ.
Ah waaw, loolu it dëgg la, li muy bañ ci këram dëgg la. Foofu
Waaw, li muy bañ. Waaw,
xam nga
d'accord naa ak yow.
sol ab short.
Safia, gis nga
Sofia,
Waaw, baa ma ñëw ci papa ba pare, maa ngi ñëw ci yow Amina.
baatu barke ah,
Léegi
xam nga départ
Mambu Sondir, Mambu Sondir,
bu dee été la choc bi garaaw na.
Ayca.
Mambu Sondir, yaayam ak sam papa ñoo bokk benn
amul solo.
Départ amul solo.
baay. Keroog mi ngi toog.
Arrivé bi am solo.
Ok, arrivé moo am solo.
Ah.
Booy dem ngénte bu la fa laax yóbbu, waaye soo ko fekkee lekkal. Sëy boo ci dugg, wax naa ko sànq sama njëlbéen wax, ndaw si woote France tëggal na ko, ñu may ko koo xam ni defu ci moom dara, di nga la ko ci fekk si. Tubaab bi moo ko mujj teral, parce que dañ koo teral, moo tax koo teral tëral ko. Liñ teral kooku moo tax bi mu demee ba xam ni ñii dañ ko ji ngor, mu gis moom mu ndaw si moom mu jaral ko moom mu dem jël moyen boppam, ay bien boppam feetu waa ji wan ko ni ko dooma gën a gore, ëlbatiku def teraanga ji mu def ci moom. Moo tax ma ni départ amul solo, arrivé am solo. Waaye dañ ko ji teraanga moo leen dugal ma gën a gore, donte nasaraan la, lu baax ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Kon sëy dafa nekk lu xam ne lu sacré la, suñu borom moo ko digle, du ay fo. Yàlla fowut foluwut, dañu war a sëy. Sëy jaamu yàlla la. Mais yow mii nga xam ne yaay aji kiy bëgg, yow mii nga xam ne yaay aji kiy dem, li nga war a njëkk a def sa xol bii ba pare mooy ndax bëgg nga prospère d'abord. Ku bëgg a neex a maye, kuy dem moo neex a yóbbu.
Papa nee na mbëggeel amul.
Amul, man maa ko wax.
Continuer.
Bëgg dafa am solo,
Mbëggeel moom amul,
parce que ki nga bëgg rek nga mën a muñal, ki nga bëgg rek nga mën a commencer nekk ak moom ci néegu pantere, xaar fa étage ba.
mbëggeel amul.
Boo déggee suñu yaay yi wala bokk yenn jigéen naan maa ko fi xaar, ñu commencé ci pantere ba ba étage bi, parce que kooku cofee la ko fa fekk, moom la fa toog di ko fa xaar, di ko fa muñ, di ko fa sombi, di ko fa mbaxal ba étage bi fekk ko fi. Boo gisee man la départ amul solo, arrivé am solo. Nit tàmbalee na ci étage mujjee ci pantere, nit njëkkee na ci pantere mujjee ci étage.
Ko Yàlla mooy def lu ko neex. Waaye nag na fekk am lu jiit sa xol bi, lu xam ni mooy ki nga séqal aji, ki nga séqal yow yéen ñaar, ndax am na lu xam ni sincèrement mi ngi ci yow jëm ci moom. Su nga nit boo ko bëggee, boo koy xool sax di nga xam ni kii koo bëgg da nga koy yërëm. Bu lay laaj sax day mel ni dalay saraxu, bëggul dara dara la miti. Mais ñi nga xam ne dañuy jouer, wala ñi nga xam ne di ma ko waxee sànq ay complexe lañu, bu ñu amee ku ñëw, bu ñu amul ku du ñëw, boobu mën naa bañ a yàgg. Parce que am naxe dañuy fen du ba jaaw, naxe warul réew. Mais cofeel, amour sincère, kooku mën naa durer mooy 25 ans, 30 ans, 45 ans, nga dégg ñu naan 60 at ñu ngi sëy toog. Kooku lu leen ci fekk ñu muñ. Tout récemment am na benn vidéo bu ma seetaan, benn waay joo xam ne ndeysaan soxnaam nee na ñoom ñaar ñi ngi doon sëy, après soxna si dafa mujj feebar ba taqali kook sago. Waa ji ba léegi mi ngi sëy ak moom. Ñu ne ko lu tax bàyyiwoo ko? Mu ñu déedéet, parce que bi ñu koy may melu woon nii. Kooku bëgg na.
Ndeysaan dañ koo delloo noonu, dëgg la.
Te ndaw si ndeysaan nekkatul, mu ngi ñëw dina xanteeg moom, di wax ak moom, di kaf ak moom. Kon cofeel dafa am solo.
Wallaay.
Képp ku ni bëggeel mbëgg amul, dañ laa bëggagul. Mais buñ la bëggee di nga xam ne nag seen mbëggeel am na. Kon cofeel lu sax la ci xol. Ku am xol di nga bëgg. Sur 100 mariages, boo dajaloo si 100 mariages, 80 yëpp boo leen laajoon ndax ki nga bëggoon a takk moom nga takk, 80 yëpp nañ leen déedéet. Kenn ku ci ne ci ñun am na ñu xam ni ki nga jàppoon ni mooy doon sa jabar wala mooy doon sa jëkkër takku la.
Ndax lan?
Parce que situation day ñëw oblige, kilifa dina ñëw, di nga ñëw, di nga dem ci, xam nga di nga dem ci day da ngay gis ñoo xam ci dëj sax la leen di maye.
Situation day ñëw nga bàyyi li nga bëgg ànd ak keneen.
Da ngay am ko xam da nga koy bëgg mu bëgg la, ngay natt nga dem ci moom, mu dem jaale ji benn dëj, benn mbokkam bu décédé, daje fa ku xam ne da koo bëgg, ndey mbokk ya fekk ko fa ni ko sa doomu tante ji de da laa bëgg nangam nang, ñu jël may la, fekk man maa ngi yow ne ko nga pare jël téléphone di moo naan ma mënuma ci dara, sama papa, sama nijaay, sama damaa dem fee ñu wax ma expliquer, ñu jël maye.
Moo tax sëy yi léegi moo mel noonu.
Pourtant yow kooku bëggoo woon mu nekk si jëkkër, mais situation taxaw na boo xam ni mënoo koo, parce que kilifa dafa am solo.
Ñu koo bañ.
Parce que jigéen ju musta am borom kër, sa baay mën naa jël may la saa mu laaj la, nga dem liggéey ba wàcc ñëw ñu la maye nañ la.
Ko am na lu boole loolu.
Kuñ waaw lool ci lislaam, jigéen ju xam ni jànq ju xam, jigéen bu xam ne musu sëy, sa doom bu xam ne musu am jëkkër, mën na dem jàngi ba wàcc, ba mu liggéey ba wàcc, man ma ñëw fa nga may ma ko te doo ko tàggu.
Waaw, jigéen joo xam ne. Waaw, waaw, waaw. Loolu l'islam la loolu.
Waaw, déedéet, lislaam la.
Ban aaya la loolu?
Kooku kañ loolu non déedéet, loolu kay xam nga fii lañ ko fekk.
Waaw, ban aaya la loolu? Non, dama xam ne Yàlla injuste noonu li ngay wax nii.
Déedéet, non du question injuste. Xam nga kilifa, non kilifa dafa am, xam nga jigéen ju mës a am jëkkër, xaaral ma ñëw,
Nga maye koo xam ne musta am jëkkër.
Waaw,
jigéen ju mës a am jëkkër mën na maye boppam.
Jigéen musta mën na maye boppam, d'accord.
loolu je le comprends.
Voilà, mais jigéen ju xam ne musu la, boo gisee ñu naan la maye nañ ko ci ndigalu waajuram,
Ah, am na ñoo xam ne dañ ne
Waaw,
am déet, parce que ji mu jigéen boobu mun ta maye boppam, kooku rek moo mën a maye boppam.
waaw, dañ lay woon ne la may nañ la 5 heures du matin.
Yow mu yaa jam non
dama jàpp ne li ngay wax des na dégg,
Ay
non, xaaral ma ñëw, waaw xaaral ma ñëw, maa ngi ñëw, dama leer, dama xaaral ma ñëw, déglu ma ñëw, xaaral ma ñëw.
parce que télévision aussi la ñu nekk. Jigéen ju mës a sëy dañuy wax ne ay way juróom ko mën a maye wala kum ko bàyyeele,
Prospère,
Waaw.
déedéet, non xaaral, Prospère,
mais jox ko pouvoir mu toll ne
Aha kay.
Prospère,
jox ma ñëw père.
Aha kay.
non xaaral ma ñëw, maay wax Prospère, mais laisse-moi terminer.
Jigéen bu mës a sëy, jant buñ koy maye doon naan ndax ci ndigalul way jur.
Déglu ma, ndax ci ndigalu waajur, mais ma ñëw,
Waaw, waaye yeggul ci nga wàcc man la may naa la diw sans son consentement.
déglu, mais dama déet, du laaj consentement, déedéet.
Loolu lu may lijjanti la, je ne suis pas d'accord.
Waaw d'accord, bu kooku waaw de Prospère, ñaata nit nga fi dégg ñu ne damaa dem ñëw fekk sama papa ñëw rek mu may ma?
Désolé. Oui. Waaw, waaw.
Dégg nga ko fa de?
Waxuma dégg de, man diine laa wax.
Non non, xaaral ma, xaaral ma, maa ngi ba laisse-moi terminer.
mais boobu xanaa dina fekk nga ni sama papa bëggante na ak diw te dina ñëw waxtaan si.
Dama ne déedéet, non déedéet, loolu déedéet, parce que xam nga sa doom sa alal la, sa doom sa alal la, sa doom, dama ni sa doom sa alal la, sa doom sa dogit la, sa alal la.
Man waxuma dégg de, man waxuma dégg de. Comparaison n'est pas raison. Dama ne li ngay wax na wér ci diine. Waaw.
Ginaar ak nen yëpp, xaaral ma ñëw.
Oustaz Assane Seck bu TFM nee na salaam, ngeen baal ma, mais dans l'islam nul ne peut donner sa fille en mariage sans son accord.
Oui.
Oustaz Assane Seck bu Télé Futurs Médias.
Waa kay bàyyi, loolu laa mën a dégg man.
Xam nga kon moo ma expliqué la
Loolu laa mën a dégg. Gaa boo musul sëy dañ ne il faut mu am ndigalay way jur, c'est vrai, wala ma bàyyile sama doom père,
Ndigalul way jur.
nga may
d'accord naa, waaye yeggul ci comme musagoo sëy nga dugg ci kër gi rek man la may naa la diw
Ndigalul way jur. Su dee ab jant.
mais am nga droit.
sans ton consentement. Je ne suis pas d'accord.
Ah, daan na am
Waaw d'accord,
Désolé.
daan na am
mais taxawal, mais
Non, waxuma daan naa.
daan na am daan
loolu fekk nañ ko
Diine
na am
fi.
la wax, dafa wax diine moom.
Non dama ni,
Waxuma liñ fi fekk de, diine
daan na am
waaw dama ni, déglu ma,
nga wax, moo tax ma tontu la ci diine.
ah, daan na am de.
waaw dama ni la, dama ni la, dama ni loolu fekk nañ ko fi,
Heureusement.
Daan na nu maye nit te du ko yëg.
am na fi, Nga dem ñëw, nga dem ñëw, ñu maye la sa gannaaw.
Waaw.
Mën naa bañ a
Am na fi.
Am na.
Te duñ la tàggu.
Daan na am.
Xam nga tax? Non, te duñ la tàggu. Parce que sa waajur, sa waajur.
Est-ce que diine la laa wax?
Dama ne déglu ma rek.
Du yoon.
Xoolal sa si yoon
Est-ce que diine la?
Du yoon.
Ginaar ak nen yëpp borom ginaar a moom.
Déedéet, lii du ginaar, kii nit la.
Non,
Dama ko yow, yàllaa ko ci ko moom, yàlla mi ko jaarale ci yow moo ko moom.
Déglu ma, Prospère, Prospère.
Non, waxuma daan na am, damay ndax diine la.
Parce que dafa am ba tey.
Waxuma daawul Déglu leen ma.
Ba tey am na.
Ñemewu ma la koo def.
Prospère, ba tey dafa am.
Baax na, merci.
Yow ñemewu ma la koo def.
Prospère, ba tey dafa am.
D'accord nañ. Waa léegi nañ ko bàyyi mu
Waxuma am, diine laa wax.
Non, dama ni ba tey dafa am.
Diine laa wax, diine.
Man sama doom mën naa kaa may sama tàggu.
Diine laa wax.
Waaw, moom laa dama ni.
Ci diine.
Sama doom.
Diine laa wax.
Jullit laa, xam nga jullit laa.
Diine.
Dama ni xam nga jullit laa.
Waaw.
Am déet, am naa droit may sama doom sama tàggu.
Non, amoo ci droit ci diine.
Pourquoi?
Amoo ci droit.
Koy bàyyam sañ na ko.
Ndax Non, xam lu tax sañu ma ko?
Déedéet. Je défie quiconque.
Lu tax sañu ma ko? Non, lu tax sañu ma ko?
Dafa war a am consentement moom.
Donc déedéet, sans Sama doom mën naa ko may sans ma laaj ko.
Dafa war a am avis. Du ci diine de.
Sa jikko mën na maa doy.
Du ci diine de.
Xam nga lu tax?
Du ci diine.
Non, xam nga lu tax?
Déedéet.
Xam nga lu tax?
Mais fa la.
Non, xam nga lu tax? Xam nga mag gi na toll fu mag.
Waxuma waxi mag, waxi diine laa wax man.
Non, da nga may déglu nag, da nga may déglu, da nga may déglu nag.
Waxuma waxi mag.
Donc de xaaral, non, xaaral.
Diine laa wax.
Non, mag day toll fu mag day toll fu sori di gis, gone toll fu jege di gis.
Munoo ma génn ci diine.
Dëgg la Mbaye, mais amul solo, arrivé bi moo am Est-ce que boo ko mayee
Man mën naa gis sa jikko doy ma. Mën naa, waaw. Xam nga, mën naa gis sa jikko doy ma.
Amatul.
Xool, mën naa gis sa Mën naa gis sa jikko doy ma.
S'il vous plaît.
Waaw.
Mën naa gis sa comportement doy ma.
Daan na am.
Mën naa gis sa qualité yëpp doy ma.
Daan na am. Wallaay daan na am.
Am déet, man ma jël sama doom ma may la ko sans ma tàgg ko, ma tànnal ko.
Nga am yaakaar. Dëgg la, nga tànnal
Parce que dafa am lu am.
Du diine de.
Non, xaaral, non, même laisse-moi Dafa am, dañ lay tànnal.
Doo ko teg ci diine. Dama ne doo ko teg ci diine.
Waaw.
Boo ko tegee ci maa ko jur nag, nangul naa la ko. Soo ko tegee ci maa tey, nangul naa la ko. Mais bul ma wax waxi diine.
Question maa tey, dama ni la.
Non, dama lay wax rek.
Xool,
Ah.
Du ma nangu lool de.
mën naa ñëw maye la.
Prospère.
Dinaa la maye te duma la tàggu.
Du
Parce que ki ma la tànnal, am na ñoo xam ne yàlla bàyyi.
Du diine.
Loo def doy na ma.
Du diine.
Am déet.
Waaw, loo def doy na ma kay, am na consentement.
Parce que dama déedéet, déedéet, déedéet.
Attention.
Non, mën nga ñu maye la ba pare.
Mi wax day wér de.
Non, da ngay déglu.
Man boo wax ak man, da ngay wax ak man.
Mën naa laa may te du ma la tàggu.
Abdoulaye de daan na ko def.
Mën naa laa may te du ma la tàggu.
Sëñ Modou Aminta Fall de daan na ko def.
Dama ni dañ lay maye te duñ la tàggu.
Sëñ Modou Aminta Fall daan na ko def.
Waaw, dama ne ba tey bu la neexee.
Du diine de.
Mais dama ni sa doom, sa alal, bu la neexee nga maye
Waaw, xel kom.
Alalu yàlla.
ko. Kuy jël loo moom kenn du tey sa loxo.
Oui.
Am déet, parce que yàlla moo la ko dénk.
Alalu yàlla.
Kuy jël loo moom kenn du tey sa loxo.
Alalu yàlla.
Sa doom bu la neexee nga maye ko.
Waaw, mën nañ comprendre loolu.